Bokki jullit yi, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp. Yàlla noonu Yàlla bali jéggal suñu digg ak moom te dox ci suñu digganteeg suñuy moroomi jaam. Ni Yàlla di doxe suñu diggante ak suñuy moroomi jaam nag ba duñ toppante dara, moom laa jeexale léegi ci mujjeelu wax ji, mooy suñu fexee ba suñu diggante ak suñu boroom jag, Yàlla day daal di am, na ma jégal ci baat bi, ak cawarte ci daal di wàcc fexe ba kenn du yéene moroomam lu dul jàmm. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Tomb bi ñu fas yéene fàttalante tey, ginnaaw dañoo dugg ci weer wi nga xam ne ci la julli wàccoon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, faw ni ñu koy defalee koor gi buy jub, dañuy bañ julli moom itam xool ñu ay gët, ndax su koor di jub danañ tegale ay waxtaani waxtaan yoo xam ne waajtaayu koor gi la ak biir koor gi. Balaa julee ñaxtu nag ci lu tax ñu dugg ci weeram te duñu ko waxtaane benn yoon, ndax lan mbaru dañu ko miin, ndax day suñu dëkkandoo, dañoo yàgg ak moom, suñuy maam fi la ñu ko fekk ba ci ñun ñu nekk ci saa su nekk, mbaadu loolu moo tax ñu bëgg koo miin? Déedéet. Liñ ciy waxtaane tey nag mooy mën na bañ a doon nangam farata la, wala nangam sunna la, wala nangam ngëneel la, wala sopp nañ ko, wala sib nañ ko, wala dana ko yàq, mën naa am ñëw ci kanam. Waaye tey liñ ci bëgg a waxtaane mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko wax, moo ne bi ko Yàlla wooyee jox ko julli, ci la am xelam dale ba nam fi bàyyi ko am xel duus daladi. Ndax ba ko Yàlla jëkkee yónnee malaayika mu feeñu ko ci xunt moomee mu daan jaamoo Yàlla, ba ñëw ca kër ga naan zammilu nii, zammilu nii, Yàlla wooye ko ci Alquran yaa ayyuhal muzammil ak yaa ayyuhal muddathir. Ba ko Yàlla wooyee ci la am xelam dal ba ni mu fi bàyyi ko ci ne ndekete kiy wax ak moom tabaraka wa taala la. Jaalat ju'ilat qurratu ayni fi salaa. Jamono ji nag léeg-léeg ay tànk-tànk dit di ko xalaat loo ba am na ñoo xam ne jaral na leen lépp seeni fan ndax jafe-jafe yu metti. Waaye nag ab jullit ci buñ ko tegee ci wax yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, mën naa bañ a ñàkk li mën naa bañ a ñàkk mën naa bañ a am li ñuy wax stress, mooy toog di xalaat di xalaat ba far am cancer, toog di xalaat di xalaat jafe-jafe jamono ba far jaral ko mu dox dugg ci teer wala mu takk boppam faatu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla doxale na digganteem ak lu loolee ci kaw indil ko ay jaamu Yàlla yu wuute yu bari yoo xam ne saa su cay dem waajtaay wa muy waaj daf koy fàtteloo jafe-jafe bu àdduna bu mu amoon wala taxoon ko di xalaat. Loolu nag ku dul ab jullit mënu ko am. Ñeneen ñi ci des ñëpp bu leen seen soxna jànnee sax jaral na leen ñu rey ko, rey seen bopp, rey seenu njaboot. Mi ngi am ci àdduna bi saa su nekk ci ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla. Ñi nga xam ne it seenu gëm dafa desee dëgër tuuti te amuñu ku leen gindi, ku nekk ci seen pegg, donte ay jullit lañ, waaye jullit yi ngi doon mooy lu xoromu. Léeg-léeg ñuy nuyoole nit ñi ak nit di ko xamale, présenté naan célibataire la sans enfant, célibataire bu amul doom la. Célibataire lu tax muy war a am doom? Célibataire nu muy amee doom? Ngay gis ku ñuy présenté naan célibataire la waaye amagul doom, lu tax mu war a am doom? Kon jafe-jafe yooyu nit di am ci wàllu pas-pas ba salama simila ak sala rek mu bëgg a leb ay fanam ndax gisatu ko lu ko jaral nekk fi. Ab jullit Yàlla musal na ko ca loola, ndax waajalal na ko ay jaam ay waajtaay yu jëm ci jaamu Yàlla yoo xam ne saa su nekk xel ma danaan ca lab, ana nu muy gën a baaxe, ana nu muy gën a selle digganteem ak Yàlla, ba tax du xalaat dara lu dul nu muy def ba dem aljanna rek. Yàlla nu ci Yàlla yóbbu tam yeex lool.
Jaamu Yàlla yooyu nag, ab jullit mënut a jële fenn garab wala benn spécialiste bu gën a xam Yàlla jaamam bi ak jaamam ñi. Moo tax mu joxoon ko jaamu yooyee. Jaamu yooyee nag, bi ca gën a màgg, ëpp ca jeexit ci ab jaam, mooy julli mii nga xam ne dugg nañ ci weeram. Ñi taarixal ñu bare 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 daal, néew na ñu ci wuute ci ne ci weeru Rajab la Alxuraan wàccoon, ci woogu Yàlla woowoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wuy ji ko. La ca gën a fees daal mooy julli, waaye Yàlla da ko tënkee fa awxa ila abdihi ma awxa. Loolu diggante nag moom la. Julli moomu nag, bokk yi, daa am julli yoo xam ne farata la. Saa bu mu nit ki doonee mukallaf, duutu ko wàcc ba ba muy faatu. Amul lenn luy dox digganteem ak mu di ko war. Kuy war la ko duutu wàcc li fekk nit kaa ngi noyyi di dem ak dikk. Moo tax Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal jullit yi, saa buñ demee bay bëgg am jafe-jafe, nañ daldi dem waaj julli ñaari rakka. Bu dee farata, ñu teewlu ko gaaw, dem teewlu ko bu baax, lagg dem fañ koy defe, ànd ko mbooloo ma. Suñ fa jógee, jafe-jafe bu ñu am, nañ gaaw fab seen wéttal ak seen ndimbal ay rakka. Ka cay dolli ko mooy muñ. Muñ ak rakka daal la yonent bi, Yàlla wax yonent bi ne ko na nga ko dénk jullit yi, ñu def ko muy seen wéttal. Am na fu muy waxee tam ci Alxuraan naan na ngeen saxal julli faw, ndax ku saxal julli faw ak wàccaayam war a àndal julli, dana dox digganteem ak lu ko yóbbu sawara bu ëllëgee, mooy faxsha ak munkar. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana toog ba tàmbalee xalaat, ndax léeg-léeg nit lay doon ni ñun. Yàlla moo ne ko qul innama ana basharun mislukum, waaye nag yuuxa ilayya. Waaye su wax yu ñëwagul nag, nit lay doon ni ñun. Su naree xalaat dara, danaan Bilaal ana Bilaal, ñu kër këre ci wooye ko, mu ne ko nodd jotaguta, mu daal dem nodd. Te nodd moomu tënkuñ ko woon ci waxtu rek, waaye woote la doonoon. Am na sax ci jullit yi ñoo xam ne bu ñuy woote ba léegi dañ ciy boole la daan tàggale noddu julli ak woote rek. Buñ ne hayya ala salaat, hayya ala falaa rek, allahu akbar, allahu akbar, ñu xam ne woote la. Waaye foofa buñ ne hayya ala salaat, hayya ala falaa, bu njëkk bu fekkee woo julli la ñuy woote, dañ naan hayya ala xayri amal, ñu xam ne ñëpp dañoo war a bàyyi lañ doon def, kon ne coow dem ci jàkka ji. Loolu amoon na ci ab sew sew la woon. Waaye kan mooy julli? Julli moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yetti yëf moo dox diggante Yàlla ak jaamam nga xam ne daf taa gàll ab yar ci ku ko bañ a def, wala aw yat bu dee ponkal la, bu dee gone aw ab yar ndaw, bu dee ponkal aw yat, bu dee këx nag bolde. Nee na yatt yi rek la. Ba ci jëkk mooy nit ki doon ab jullit, ku woote bi lislaam àgg ci moom, ñu indil ko Alxuraan, wan ko kéemaani suñu boroom ak i melokaanam, mu féttéerlu, kooku génn ndigal. Yàlla nga koy xaar. Su fekkee ndaw la, mi ngi koy xaar aku yar, akub yar. Su dee ponkal, mi ngi koy xaar aku yat. Su dee këx la nag, ñu ngi koy xaar ak bolde bu diis gann. Yàlla nu ci Yàlla musal. Kon ndigal yi ba ci jiitu mooy nit ki doon ab jullit bu lislaam agsee ci moom. Ñaareel ba koy war te du ko wàcc ba faw nag mooy julli. Ñetteel ba mooy jihaad fi sabilillah. Nee na su fekkee dañoo jël jëmm juy dund, misaal ko ci bopp bi mooy lislaam, waaye cër yi nga xam ne mooy dem ak a dikk, loxo yi ak tànk yi ak gët yi, mooy julli ci nit. Ana luy ne ci biir yax yi tax nit ki yax yi di tàllee ka banku nag, mooy jihaad fi sabilillah. Loolu moom saa bu neexee nit ki mën naa bañ a bank tànkam bu son bu toqiwut, wala mbay tàll ab tànkam. Waaye saa buñ ko wootee nag, kenn sëñ te bañ a dem moom.
Loolu tam waxtaan boppam la. Waaye julli ni mu toll ci jaamu Yàlla gi amu ci moroom, ndax moo ci kenn koo xam ne ba ko Yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di ko sant, da koo woo ba fa moom. Bu dee koor la, dane ko daa yónni ci moom ne ko boo demee ne ko ya ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Bu fekkee aj Makka la, daa yónni Jibril mu ne ko lillahi ala nnaasi xajjul bayt wala xajjul bayt man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Su fekkee azaka la, am na xuz min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim, am na aqimu salata wa atu zakata. Lim ko den lekk julli moom lu ne gàññ la moom bari na. Yooyu yëpp dafay yónnee ci moom. Waaye su dee julli la nag, da ko wool boppam ba mu ñëw, ka ko doon woosi daa am fu mu ko toogaloo mu xaar ko fa. Loolu julli am na ko, rawe ko ñoom ñëpp ñi di ay bokkam. Waaye julli dafa am lu ci kiimaane lool, loo xam ne yërmande suñu borom dugg na ci, ku ko jéem da nga ko man, ndax nit ñaa ngi def lu ko gën a metti. Seydina Anas nee na bi ko Yàlla di jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallama 50 julli la woon. Nuñ ko wàññee ba mat juróom, waxtaan wu gudd la. Waaye ginnaaw bi daal juróom yooyee ba mu ko defalee juróom, xel nekkaat ci wa delluwaat, dana ko ba wax jeex na, lu ma xas ba wax moom jeex na. Juróom yi nag soo ko defee niñ la ko sante, da nga ci am yoolub 50 yam danoon bu njëkk. Am na kilifa gu koy leeral ci waxtaan wu gudd ba mu mat 50 rakk, maanaam 40 rakk ak juróom, fekk si juróom yi muy 50 julli, 50 rakk. Waaye julli it mooy li nga xam ne su ab jullit faatoo moom la ñuy jëkk a seet ci moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Su fekkee julli mel na na war a mel, ya ca des yépp mën nañ koo tayee seet, ndax ni mu toll moo tax. Dëkk ak ñun ku ko mokkal ya ca des di ñëw par at mu wax, waaye ku ko mokkalut dootoo mën a mokkal ya ca des, ndax yii ñëw par at ak yoo xam ne du ma sa am far, ndax ku amul ku mus sa amal du ma sa génne asaka. Ku mokkalut julli moom mënut a mokkal yooya moom. Moo tax bu ñu ko xasee ba seet yépp la ñuy seet. Julli mi doon juróomi yoon par bés, ku ko mënta mokkal du mën a mokkal asaka mi nga xam nit mën naa dund ba faatu du ko mas a génne, du mas a mokkal aj mi nga xam ne nit mën naa dund ba faatu du mas a aji Makka, nit mën naa am wéré di ko koy tee woor. Kon moom la ñuy jëkk a seet. Su baaxee la ca des lépp dana yomb, ndax dañ ko ca yéegal rek ne mën na ko. Waaye li tax mu gën a jafe mooy seytaane moo ci roof ab tànkam, ndax inna seytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa. Nee na woon Yàlla itam la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an shamalihim an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharuhum shakirin. Xéewal gu mel na julli ak li muy def ci nit lépp, seytaane nee na woon Yàlla danaa fexe ba gàllankoor ñu bari ba duñ fonk julli. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye julli it mooy li yonent bi mu ci dénkaane boobee nga xam ne buy wax kàddu yi day dog, ñi xam ay waxam rek ñoo ko mënoon a xam. Ba mu fa tolloo waxut ci njaboot dara, néewut nañ ma taxawul njaboot gi, waxut nañ ma taxawul kër gi, waxut nañ ma taxawal ci sama alal ji li mu am ku si néew, déedéet. Julli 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 la doon wax. Fonk leen julli, maa ngi leen di dénk julli, jàpp leen xel julli, bàyyi leen xel julli. Lam ca toftal danañ ci dégg ne yonent bi ñi ngi wax ay droits de l'hommiste mën nañoo dund 100 at, 400 at te duñ ko mas a séen pëndam. Ba mu ne julli julli, lam ca teg mooy ak nit ñi nga xam ne Yàllaa leen moom waaye ci seen loxo lañ nekk. Bu leen leen jàppe ni xar moo moom, bu leen leen jàppe ni fas woo moom, bu leen leen jàppe ni dërëm boo def ci sa poos. Yaar yoon la mujj wax, waaye julli daal moom wax na ko yaari yoon, te mafuul muñ baamu yaari yoon taxdir lay tekki wala igra.
Nee na it julli, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ragal naa lool bu ñu demee ba ca kanam, ginnaaw dañuy woote, dañuy noddu, xaar lu yàgg, nit ñi du ñëw nañu war a ñëwee, ñu dellu noddaat, dellu noddaat, ñu soog a ñëw. Ragal naa lool bu ma fi jógee am ñu ko sàggane. Ba tax na buñ ko sàgganee rek, ku ko sàgganee moom na xam ne su sàgganee ba julli rëcc ko moom ñàkk na diina jëpp. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax mu ne ñaare ngi ne yoo xam ne bu ëllëgee jamono doxee tuuti, yaar la ñuy bu tàmbalee feeñ rek, na ngeen xam ne diine gi tàmbalee wàññiku. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ba ca jëkk ba nee na mooy àtte. Suñ demee ba àtteetuñ ci Yàlla, nee na yonent bi nee na diine wàññiku na lu bari bari lu bari. Te da nga fi dégg koo xam ne ñëpp dañu koy déglu, ñu ne diw jàpp nañ ko, mi ngi ci loxoy tribunal yi Sénégal yi, mu ne nañ bàyyi def yoon, yoon def lañ ca war a def. Yoon ku yoon ginnaaw alxuraan nekku fa, xadis nekku fa, ana fa yoon di nekk? Nee na saa bu ngeen ko tàmbalee gis, bay boo kenn ku nekk la mu yoroon ci diine mu ngoy ca, te xam ne diine tàmbali naa gaweeku. Yal nañu ci Yàlla musal. Waaye nee na ba cay dolliku te gën a garaaw moom, nga xam ne bu xasee ku ko xas ba ñàkk, ñàkk na diine moom, mooy julli. Waaye bokk yi, julli foor na fooraay goo xam ne amul fenn fu nit di toll tey noyyi ba tax la muy nekk man koo wotteel mu joxe waxtu suñu boroom. Ndax julli goo xam ne julli dañoo nekk ci fitna, fitna dara féetewu ca kaw ab guerre wala siège, maanaam dëkk bi ay noonu wër ko, bal yi tàkk gur, waaye ñu ngi ko wër. Waxuma laa ba bal yi tàkk, suñ ko wëree bal yi tàkk gur sax taxul julli wàcc nit ñi, donte dañoo war a nekk ci ni ñuy fexee la ñu leen di wër. Waaye su guerre bi tàkkee ba kenn dalatul kenn nit, taxul julli wàcc nit ñi. Mooy genn julli goo xam ne moom la Yàlla détaillé ci alxuraan, atte yi, atte yépp julli goo xam ne nit ñi dañoo ne ci fitna dong la ci Yàlla détaillé ci alxuraan. Am na nuñ koy mooy daf ne su fitna amee ba am ba nga xam ne kenn talatul dara, saa bu waxtu tisbaar jotee nañ ko noddal, na am volontaire yu nodd ne waxtu wi jot na. Su boobaa kay jiite na daal dem ñu defar sàppe si, ndax ñëpp dañuy bàyyi xare bi ñëw julli ci. Mu ne déedéet, imaam ji jiite ñaari rakka dong lay julli, ndax fitna jee tax. Am na nu mu koy defee, mooy dañ koy liqaamal mu taxawal julli benn rakka, jógaat taxaw ne fa sàng ñi toppoon ci ginnaawam, kenn ku nekk àggale sa benn rakka, daw nag ci tël tël ja. Ña newoon ci tël tël yi ñëw ànd ak élément rakkam bu mujj bi mu sëlmal moom, ñu àggale seen benn rakka, ñoom ñëpp ñu àndoo delluwaat ci xare ba. Bokk yi, suñ demee ba fitna su amee kenn talut kenn, bu doon suñ jamono te dina avion yaa ngi bombardé, kano yaa ngi tàkk, roquette yaa ngi sànni, mitrailleur yaa ngi tàkk, sax taxut julli wàcc julli di. Ana leneen lu nit di kër kër yi ci àdduna lu jar julli di ko wàcc? Mooy genn julli gu Yàlla détaillé ci alxuraan. Tudd na ab tukki tuuti, bu ngeen dee tukki te tukki bi dagan, su ngeen doxee nangami kilomètre sañ ngeen julli ñeent yu nekk ngeen def ko ñaar. Ndax lan? Yërmande. Waaye ndax suñ demee bay xare Yàlla da amul yërmande si ñun? Axa kay, fooraayab julli la lu jaral Yàlla mu woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëw, tekki wut ñàkk wóolu Seydina Jibril, ndax Seydina Jibril mas naa wax ne ci warom téere yi nettal nañ ko ne li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënal ko ci yonent yépp, ci la dégg ne Yàlla da ko wóolu ba di ko liggéey la, ci la ko xamee. Mutain innahu la qawlu rasulin karimin di quwatin inda dil arshi makinin mutain thumma amin. Waaye màggaayab julli àgg na ci kon foofu ci buñ demee ba ne ci fitna du tee mu wàcc leen. Yàlla leeralal boppam ci alquran, am na nuñ koy defe.
Moo ne sëriñ bu mag bi ku ko dundoon la, loolu benn taalibe amu ci aw lay. Romb na ñuy sàkket, mi ngi ci téere Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana biñ ko yeesalaata gudd nii ñu ko yeesale, am naa ko. Romb ñuy sàkket, mu dem ca jàkka ja, rombaat leen fa ñuy sàkket, mu ne da ngeen a julli ji wut, ñu ne ko ak liggéey bi, mu ne ana fu ngeen yemoon, ñu ne ko fee, mu ne teppi leen ko te dem julli ji te ñëw door a àggale. Ku ma sànni wax ak moom ba waxtu wu julli jot, buñ xasee ba nodd la ngay wax déglootu ca dara, fu nodd ga daanoo mën a bërit bàyyi la fa ak lu wax ja ñor ñor, donte moo woote moom. Moo ne moom day jenn jeexit la am ci kaw suuf, ci ay palaas, ay barab yu ñu koy fàttalikoo ak i xew-xew. Julli kepp la. Bis ba mu jullee barab sàngam, fa mu jullee woon ba mu fa jullee rek ngay dégg, amul beneen jeexit. Mosoo suut ne fa mu daan dalloo, fa mu daan noppaloo, fa mu daan wéete ak fa mu daan gisee ak jiw ak jiw, déedéet, fu mu jullee woon rek. Réew mépp dem da nga gis ñu lakk-lakkal fenn, léegi tam lañ ko tabax ay jàkka ba mu fa jullee. Kon am murit moom amul wenn lay wu dox diggante nag du julli moom. Kuy julli ci kaw suuf si bañ na julli na ci kaw géej gi ndax bañ a faat waxtu, nee na ci aw làmmiñam du kéemaan nga, waaye bañ a faat ga waxtu moo ko ci dugaloon, jalal na ko ba kanam. Nee na woon it ci mbind moo xam ne maa ngi ko am, jële ko ci mag lool, màggat ba ma ca laaj sonn naa ca, mu bind ca ne lépp loo xam ne dañu ko ko yët te ba ñu koy fàggu faat nañ ca waxtu, bu ñu ko boolee ci alalam bu fi bàyyi ko, moomu ko, soxlawu ko. Kon julli ci lu gàtt dooleem yemut fenn. Ginnaaw weer yu mooy weeram, nañu ko ci bàyyi xel bu baax. Am na tëkku yu Yàlla tëkku ku ko sàggane te amul ngànt. Nee na li yées ci li nit di donn ca kam yi donn mooy sàggane julli benn, ñaareel ba topp bakkanam ak bànneexam. Nee na yaar yooyu ku ko def, koo xam ne fekk na fi jàkka yi ñu ne gàññ, fekk na fi jumaa yi ñu ne gàññ, fekk ndox ne gàññ, te saa su nekk dañ naan ndax julli na am déet. Yàlla nee na ci Alxuraan, kooka bu ñuy seet ki yées ci kuy wuutu nit ñi ci kaw suuf, buñ ko fa teggee duñ ko gis. Ka cay topp mooy koo xam ne lu ko neex rek la xam. Yàlla nee na ñooñee ñaar kenn mënu leen a tee dajeeg sawara bu ëllëgee, te sawara kum fab du ko delloo. Waaye nee na it am na ñoo xam ne bu ñuy julli it duñ ca am benn yitte, du leen tee di nacc seen téléphone buy sone, kon xelam a ngi téléphone bi, du tee bu weccet waddee fekk ñu ngir koo, bu ñu sujjóodee ba toogaat foraat ko defar ci seen poos ak yu demee noona. Loolu sax moo gën a woyof, bu fekkee woyof am na, ndax moom mi ngi doon julli. Li nga xam ne moom du ca jaar, Sëriñ Tuubaa mas na cee def benn fatwa, borom Tuubaa doon nañ ko fi junj keroog, yuuxu yi nom rek ci dëkk bi Njaaréem 1900, waaw, yuuxu yi nom rek, mu ne nañ laaj ba xam lu mu. Waaye nam ñàkkale fayda yuuxu ya, ku faatu la woon de, kilifa bu amoon njariñ, waaye nam ñàkkale fayda yuuxu ya mooy dafa indi julli teg ne yooyu yuuxu li ko jaroon damaa defe ne mooy koo xam ne nodd nañ noddu gu jëkk mu dégg ko mbalaanam, ñu salaatu as-salaatu xayru min an-nawm, mu fàddilewaat mbalaanam, ñu taaj kafe gi, ñu xelli kafe, mu ne wat. Sëñ bu mag bi nee na kooka laa defe woon ne la jar yuuxu yooyu mooy waa këram wax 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 mu wax wax mu të.
Ñu bëgg waa koñ ba dégg ko, ñëw dimbali leen ci ndax mu julli, ndax ñu bañ a layoog moom bu ëllëgee. Sëriñ bi, Sëriñ Touba layoo naag ñëpp ba noppi. Bu ñu ñëwee fii ci Touba, sànce bi fi gën a seer ba tey jii moo gën a seer ci Touba, du fu ñu yendoo ko fanaan aw gan, waaye jumaa la. Loolu ab joxoñ bu leer naññ la boo xam ne moom jullilu na te it ca la nekkoon di ko def. Junj naa léegi ne amul benn jeexit bu ñu koy nimmi ko fi barab lu dul julli woon na fi. Nañu góorgóorluwaat te ragalaat Yàlla ci suñu mbir yépp, suñu diggante ak Yàlla, waxuma laa nag suñu diggante ak suñuy julli. Ndax bu ëllëgee kat cër bu nit di am digganteem ak Yàlla di ko jaaree ci diine, ci julli la jaar. Kon boog bu weeru julli ñëwee war nañoo xool daaw ba ren suñu digganteeg julli ak i bokkam ana nuñ ca def ak lum ñu jariñ dara, lu ñu jariñ dara. Ndax julli ak ci bokkam mi ngi mel ne nit ki ak yeneen cër yi ci des ak i cëram rek. Kenn mënut a tànn aw doxin nit ne moo ma neex ci jëmm ji rek, saa su ne ñu fàttali ko ree ji rek ma neex, déedéet, jëmm ji lépp a ànd jëm ak jëmm ji. Ku xas bu wax la ilaha illallah sayyidina ashhadu an la ilaha wa anna Muhammadan Rasulullah, julli gàll na ci loosam ba ba muy faatu. Sëriñ Tuubaa bind na ko ci ab téeréem bu ñuy wax aljawharu nafis. Ginnaaw doon na def ñuy gis mu bind bàyyi fi ndax ñun ñu ko dul fekke la yoo am na ba noppi. Nee na juróom-ñaari yëf a ngi nii yoo xam ne kuy julli faw mu def leen ñoom ñépp. Su ko mënut yent yi mënta ñàkk, yett yi moom bu demee ba mënut yee ba mën a tukku moo fa sës, muy juróom-ñaari yëf. Nañu ko déglu bu baax. Amul lenn luy wàcce nit julli ni ko Sëriñ Tuubaa bind ci jàng mbind mi ma bëgg a jàng. Nee na ba ca jëkk mooy bu ñu limaalee jàng faatiha akub taxawaayam, mooy mën a taxaw temm ak i tànkam ba ñu wéeru fenn. Waaye su ko mënut mu taxaw wéeru fenn. Su fekkee muntu taxaw temm te muntu taxaw wéeru it, na toog gàpparu te bañ a wéeru fenn. Su fekkee mënu ko mu toog te wéeru, gàpparu te wéeru. Ana bu gàpparoo nu muy jullee? Day toog yëkkati benn tànkam songali ko, mooy taxawaay bi. Suñu koo xaw koo bank tuuti, su sujjóot lem ko ne ba ca des, su jógaatee taxaw def noonu, mooy gàppar. Su mënut ci yent yooyu benn te mën a tëddee wetu ndeyjooram mu tëdde ko. Su ko mënut te mën a tëddee wetu càmmoñam mu tëdde ko. Su ko mënut mu jaaxaat. Wax léegi kañ la julli di wàcc nit? Loolu mbindum Sëriñ Tuubaa la, kenn mënu koo dindi moom, kenn mënu koo far. Ba mu fi nekkee Mamadou Anta Sall jàngale leen téere boobu, Mamadou Anta Sall jàngale leen téere boobu. Ba fi mu toll nii téere baa ngi fi diggante tasaaroo diggante bari, layoo naak ñun ba noppi. Waroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne réew mu la dàq julli gën la fonk jàkka ja, ñoo lay ëpp ay xéewal. Xoolal réew yi nga xam ne dañoo bari alal lool, fu ci mel ne Makka ak Madina. Makka ak Madina alal daf leen a dab, waaye seen jumaa la muy fees fees, la muy yaatu yaatu bokk, saa su nekk da ngay wut foo toog, dañ la yaatal nga toog nga mën a toog. Waaye ana ñaan nga fa Seydina Ibrahima ñaanoon, rabbi ij'al hada al balada aminan wala hada baladan aminan warzuq ahlahu min athamarat. Ñaan nga ak léegi kenn xamut kañ la, waaye bañ songandoo jàkka yi muy fees dell, bari na ñu ñuy dimbale. Waaye nag jullit la ñu ne déet, ñu ne pratiquant la. Jullit non pratiquant ak pratiquant ku ko mën a xàmmee mooy li ma doon wax léegi rek, célibataire la, amut doom. Ci réew mu toll ne Sénégal, Serigne Touba jaar fi julli fi mu fi julli, ay projet am li ci ëpp di ay jàkka ak jumaa, ñu tàmbali ko ñàkkal fayda. Yàlla mën na sa jaare xat-xat bu ñu dugg, bu ñu ca génnee dugg ci bu ko gën a metti, faaw ñu wàññi ko waat. Ndax nit ki boo ko toppee bëgg fu mu dugg nga dugg fa, da ngay jaar fi mu jaar, tey xool li mu doon xool, tey def li mu doon def. Te kum fa bàyyi woon du wax ak moom nga bàyyi ko fa, te kum doon waxal def ko soppeem nga def ko sa soppe ak sa waay. Min ab inna min abaril birri an yasila rajul ahla wuddi abi. Kon jullee ngi noonu ci lu gàtt.
Miin nañ ko nag dëkk ak moom, waaye bu ëllëgee lu nit di am ci la koy jaare, lu nit di ñàkk Yàlla ñu ci Yàlla musal ci la koy moo koy xañ. Ndax aqimu salaata, aqimi salaata tarafayi nahaar, aqimu salaata mi ngi ne gañ ci Alxuraan. Kon iqaama buñ ko waxee mooy defee ko nañ ko santaanee te sonn ci coono ya ca war ba mu tudd julli. Insha Allahu taala yeneen yiy ñëw danañ ci ñëw ci lenn ci détails yi nekk ci biir, waaye nañ ci xër ci xër. Ñi nga xam ne dañoo xër ci café, bu ñu naanu café seen bopp di metti, wala bu ñu naanu ataay seen bopp di metti, wala mënuñoo nekk fu tàng lu dul climatiseur la ñuy nekk wala ventilateur, tàmm nañ ko. Nañ fexe ba wàññi ko waat, tàggat seen bopp ci tàmm julli. Ba la benn boroom xam-xam waxoon tey, doomi Sëriñ Tuubaa, ne mën a julli nag nangoo julli da koo gën. Fexe ba nangoo julli, nga xam ne saa su nekk sam xel nga ci te nga di ci xiir sa njaboot. Ndax ku fexe ba xër ci julli, mën a julli te nangoo julli, ak leer lay doon fii ci kaw suuf, leer goo xam ne mën na ko bañ a yëg, waaye ñi koy gis ku ko xool da nga ko xam ci jëmmam ji. Fi ne julli kat ku ko gis mu neex xàmmee, day leer nañ, leer goo xam ne du diwoo dara. Waaye nag denc lay doon boo xam ne bu ëllëgee lay baax lépp ci lay jaar. Yàlla nañ ci Yàlla dimbale te xiir ñu ci boppam te mosul seytaane mi nga xam ne moo ci gàllankoor nit. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Bokki jullit yi, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp. Yàlla noonu Yàlla boole jéggal suñuy rëcc-rëcc suñu digganteeg moom tabaraka wa taala, te mu dox ci suñu digganteeg suñuy moroomi jaam ba toppante bi mu seetlu te xamoon ko lu yàgg, ba wax ne ëllëg ki sibbirit balaa kenn dugg aljanna, loolee doon nux nux ci ab xolam, moo xam muy mbañeel wala xol bu neexut ci moroomam, da ko tàggaleeg moom mu door a dugg aljanna. Yàlla nañu ko Yàlla tàggaleeg moom fii suñu digganteeg suñu moroomi jaam ak suñu digganteeg moom tabaraka wa taala. Ñuy dénk suñu bopp, dénk bokk jullit yépp, ñu gën a bàyyi xel Yàlla te gën koo jàpp xel te di ko sant ci xéewal gu réy gi mu ñu defal ba boole ñu ci diineem ji mu tuddee al islaam. Inna diina inda Allahi al islaam wa man yabtagi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Dañu doon waxtaan ci xutba yu jiitu ci wàllu bisub aljumaa ci boppam, rawatina jullik aljumaa. Waaye léeg-léeg ay bokk dañ naan nañ dellu si ci nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Alhamdulilah, ginnaaw ay benn benn ñu ngi ko ci jàpp rek, loolu bokk na ci li taxoon ñuy woote bisub aljumaa. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def ba aljumaa di soog a tàmbali, jullik aljuma, daf daan julli ba sëlmal door a wax ak doomu aadama yi, jaam ñi. Waaye bis lay wax ak ñoom lii ñuy wax tey, conteneur wàcc fi barab ci dëkk bi, bañ ne conteneur ba ñëw na rek, bañ ne asalaamaaleykum rek, ñépp bàyyi ko fa ba mu des mbooloo mu tuuti. Ñi ne 10 nit la, ñi ne 12 nit, ñi ne juróom nangami nit. Yàlla ne ko nag aljuma ji di ñëw wala ja ca toppaat, bala ñoo julli na nga wax ñoom, ndax ku julli gi tax a jóg dana ko dégg. Mooy fi muy wax ci alquran naan: ida ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima. Waaye bu mel ne na ngeen wax ak ñoom ne leen maa inda Allahi xayru min allahwi wa min attijara wallahu xayru raziqin. Yàlla mi fi woote mën na wetam. Yàlla mi fi woote ba tax ngeen wuy si woon ko, Yàlla mën na booram. Ku mu woo dana la jox, dana la wax boo yàkkamtiwut. Te yàkkamti yàqati. Moo tax bisub aljumaa bokk na ci lu bari lu mu rawee bis yi ci des yépp. Bis yi ci des yépp, kenn ku ci nekk bu waxtu julli tisbaar jotee, fu mu ko fekk rek mën na ko fa julli. Moo xam muy jege jàkka moo gën, moo xam mu nekk ci biir këram wala fa muy liggéeyee wala ci ab tukki, waaye fu ne daal mën na fa jullee. Waaye bu dee bisub aljumaa moom, Yàlla dafa gàll ci aw loos, loos yi jullit yi, ay ci mukallaf yi, ñu dëkk ci dëkk yi, ci dëkk juma nekk te mën a dem julli ci jumaa ja, benn mu dox ak tànkam wala mu am paas jël oto bu ko ci yóbbu, taxi wala saret wala tata. Waaye li tax ku Yàlla woo dana ko wax wala mu jox ko julli ji aljumaa, ku mu war ci aw loosam di góor di jullit awalan, di jullit di góor gu mat mukallaf te dëkk ci dëkk bi te amug wér. Noonu itam wàccu jigéen nekk ci dëkk bi tey mukallaf te amug wér. Waaye nag moom dañ caa gàll tuuti lu ko cay mën a gàllankoor. Waaye jërul muy tudd gàllankoor yi, waaye mënees naa wax luy tax mu mën a ñëw rek. Mooy buy ñëw jigéen bu mu waaj mel ne ku jëm ngénte, doonte waajtaayu dem ci jumaa ja moom waajtaayu dem ngénte ci jullit benn la war a doon. Ab jullit warta mel nii fii mel ko fee. Waaye gën nañ caa taamu moom buy ñëw mu bañ a fexe ba jaar ca kanam jigéen, kanam góor ña, Wala mu yor luy yëngatu lu ñuy xamee ne jigéen a fa romb, wala yuy xeeñ yi wane ne jigéen a fa romb. Ndax ñi leen Yàlla wuutalee noonu la wuutalee sax ba ci seeni xet. Kon na yoot ndànk nekk ba góor ñëpp toog, mu jaar ca gannaaw dem toog ca gannaaw a gannaaw a gannaaw a gannaaw. Ndax Yàlla inna al muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qanitina wal qanitat ba àgg ci wadakirina Allaha kathiran wadhakirat aadda Allahu lahum, ñoom ñëpp la ko boole, maghfiratan wa ajran azima. Kon bokk na ci yi ajjuma am te bis yi ci des amuñu ko, mooy képp ku julli ji ajjuma gàll ci loosam, moo xam góor la wala jigéen la, Yàlla tegal na ko fa lu duun loo xam ne dara jarut di ko wuute. Rawatina nag mu waaj ko waajtaay wam ko war a waajal, bu fekkee ku ko mën la sangu door a julli ji. Sang cangaayul ajjuma nag mook cangaayul janaaba tuutee leen wuutale, tuuti def leen wenn la rek tuuti. Ku dem ci koñ ba mu dëkk bu ko laajee boroom xam-xam dana ko ko leeralal. Rawatina sol lu baax, lu neex a xool, neex a xool, loo xam ne tey kuñ ne ci woon kay wuyu sëriñ bi, mu daal di jógee fa mu toogoon rek dem wuyu sëriñ bi. Ndax dem ci sëriñ bi des koy waaj, te sëñ boobu day ànd ak ñun ñii ñu waaj nag jëm ci Yàlla. Sëñ boobu ñuy waajal ci ak dem, fexe ba booy dem doo fa wax lu dul noona, da sàmm say wax ba di bàyyi xel wax fa lu mu fa war ta wax, am ko ko doxe gannaaw def ci moom bis bi topp ci altine. Waaye dana fexe ba poosam dara nekk ca, waaye dana fexe ba mel melokaan woo xam ne ñi ci ne ci bunt bi danañ ko bàyyi xel ba ak seen jàll la ko gaaw. Loola suñu borom moo ko gën a yeyoo ñëpp, suñu borom moo gën a yeyoo loolu lépp, ndax moom sëñ bi ak man taalibe bi dañuy àndandoo ñun ñépp nag bis wuyu suñu borom. Bu dee poos bu diis bi ñuy waajal dem ci sëriñ ba, Yàlla soxlawut poos bu diis, waaye xol bu set wicc la soxla rek. Bu dee ay yére itam, yére yiñ ci soxla ba ñu ne ci bunt bi gaaw ubbi, ndax kii yaakaaroon na ku ko ubbil xëy na dara mën cee juddoo. Yàlla nee na libaasu taqwa la soxla ci nit ki. Waaye nadaafa muy xay xay gu mat sëkk, ba nga xam ne koo jege du yàkkamti nga sori ko, wala koo jege bu séenee kuy ñëw mu fexe ba dox ba koy ñëw dox sa digganteeg moom. Loolu lu ma ta bàyyi xel ci bisub ajjuma la. Waaye nadaafa boobu ba ca suñu boroom gën a soxla moom itam mooy nadaafatul qalb. Nadaafatul qalb, xol bu set wicc bu xëy boo xam ne lenn lu ñu tudd di tudd suñu borom tabaraka wa taala du ca nekk. Ndax kat Yàlla ku mën a seetaan la. Wax nañ ne kuy wut ki daq seetaan boo ko teggee, bu ko teggee du ko gis. Waaye ku fiir la itam. Fiir gi mooy saa boo ko tuddee ci mbir tudd keneen mu bàyyee laa kooka, di leen xaar nag yéen ñaar ba xam kooka lu mu lay melal. Yàlla nu ci Yàlla musal. Waaye bokk na ci li ci gën a amati solo itam, ku dem ci jàkka ji mu xerawlu, istimaa ak insaat. Yàlla ñuy wax ci Alxuraan naan yaar yooyu la ca boole, door a teg la muy fay ku def bu njëkk bi ak bu ñaareel bi, rawatina mottali ñaar yépp. Léeg-léeg ñu jëkk a tudd mbir moo xam ne moo war a jiitu ñu teg ko ca, waaye léeg-léeg ñu mujj ko ba buñ ko tuddee dutuñ tuddaat leneen. Ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon yooyu ci tënk bu gàtt mooy li ëmb bisub aljumaa. Yàlla nee na ci làmmiñu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na Yàlla nee na ku jàpp ba set, jàpp nag daa niroo ak jàngu. Jàngu gi yenn waroom métier yi di def door a dem seen kër, moo jàpp li ko wuutale bariwul, xanaa pas-pas bi ak yéene ji ak na doon ndox sàngam. Waaye ku jàpp ba set wala mu sangu bu ko mënee def moo gën. Cangaay li moom daf cee am solo lool, ñu fàttaliku ne du cangaay li mooy julli, waaye njàpp mi ci biir cangaay li mooy julli su fekkee tojut ci biir cangaay li. Kon ku jàpp ba set, solo.
Xeeñoo gët dañ benn mu dugg wala mu dox ñëw ca jàkka ja, toog fa mu njëkk a yam ba ba muy fees, bañ a jéggi nit ñi, bañ bu ñuy xut ba muy wax, ñu julli sëlmal mu dem ndànk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na te lañ fa doon wax luñ cay tere mu jàpp ne moom la ñuy waxal, luñ cay digalee mu jàpp ne moom lañ koy digal. Bu jógee ba ba ajjuma yi dellusiwaat mu fas ci ne teg tànkam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku aljuma ji mu defee nii ba ba ajjuma ji dellusiwaat, bu dellusiwaatee fekkewaat ko ci jàmm, Yàlla ñu ko Yàlla defal, Yàlla jéggal na ko lam fi defoon ci ay bàkkaar, topp ko ca dara su fekkee bàyyi na fa yu mag ya. Yu mag ya nag wax lu dul dëgg bokk na ca, fenn jëw bokk na ca, rëy rëy lu bokk na ca, naw jëf bokk na ca, ak njistal. Rawatina nag lekk alal joo xam ne ki nga ko jële ci moom du tey bakkanam la ko joxe, da nga koo nax wala nga wax ko ci sëñ bi lu ko jaral, te fekk yow ma ko koy wax yow la nga ca lal ak neen dong la. Yal nañu ci Yàlla musal. Nee na du yem ci ajjuma ak ajjuma képp, waaye da cay Yàlla da ko cay joxaat taran taran ñiy jeexaat xam nañ ko, mooy te da ko cay tegalaat gaawu ak dibéer ak altine yépp mu jégal ko ko. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon ak julli ajjuma jar na lu nekk. Yonent bi waxaat ne moo ne julli juróom de noonu la mel, ku julli suba ba tisbaar jot mu julli ko te diggante def benn bakkaar bu mag, bakkaar yu ndaw Yàlla musal na ko. Lu mel ne bët bu jékki-jékki ne jàkk ci lu mu wërta xool mu tarfati, wala mu dégg ko daal di gaaw tarfati,